Ñun ñi nga xamante ni ñoo ngi jàppale président de la République ci région bu Diourbel, doon ay ndaw, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Li woon waraloon tey jataay bi, ci situation politique nationale bi lañ bëggoon a waxtaan ak yéen, xew-xew yi fi xew. Su ma naataangoo wax na ko, duma ci dikkaat pour gagner du temps. Ni mu ko waxee mooy ndogal yi nga xamante ni dal na sunu kaw te ñu nangu ko, ndax réewu droit noonu lay doxe. Bu fekkoon kum neex nga def lu la neex, doo mën a tëj sa kër, yeew sa am xar, boo yeewoo fekkaat ko fa. Pour gàttal, dañoo séq ak benn opposition Sénégal boo xamante ni ay bandee ci ëpp ci ñoom ak ay saay-saay, ay kàccoor, ay mag yoo xamante ni dem nañ ba dikk ñëw bëgg a taal réew mi te duñ ko nangu. Ñun ak ñoom ñoo yem ci réew mi. Dama bëgg mu leer, ñoom liñ fi am, ñun loolu lañ fi am. Dégg naa Déthié Fall ne mercredi suñ leen joxee marche dañuy marche, bu ñu leen joxul dañuy marche. Waxuñu dëgg. Ñoom dañ fee ami kër, ñun ñu am fii kër. Ñoom ñu am fii tool, ñun ñu am fii tool. Ñu am fii oto, ñu am fii oto. Man ku laal sama alal damay laal sa alal, du ma si xaar kenn. Ku toj sama oto damay toj sa oto. Mercredi damay xëy ñëw ville dox sama yitte, dem Mboro sama tool doxi sama yitte. Ñoom moomuñu réew mi. Li ñu wax du dëgg. Ngeen baal ñu kàddu gi. Booy wax ak ay mag ñoo xamante ni dañoo réew, yaradiku, wax lu leen neex, boo leen di tontu da ngay wàcc ba tolloog ñoom, wax lu la neex. Cheikh Abdou Bara Dolly ñoo bokk Bawal, dégg naa ko muy wax si waxi ay góor jigéen. Moom dafa war a noppi si waxi góor jigéen. Ngóog mu toll ne moom, xeesal aw yaramam ba mu weex, rocci ay tuñam ba mu xonq, mu taxaw di wax si waxi góor jigéen, dafa war a noppi. Bruxelles gii mu dëkk, gare de Midi, di fa fekk tubaabam boobu ñu nekk ci benn hôtel ñoom ñaar, na wax lan la fay def buñ ñu fontoo. Moom problème yi mu am ak état ñun xam nañ ko. Terrain yi mu jëloon fii Maris bëgg koo jaay, état bi bañ, mu génn di attaquer Mame Boye Diao. Loolu dossier baa ngi sunu loxo. Càcc gi mu nekkee woon douane xam nañ ko, dossier yaa ngi suñu loxo. Buñ ñu tax a wax, ñoom moomuñu réew mi. Suñ mënee toog ay mag yi jëmm jiital benn waay boo xamante ni si ay jacuzzi la demoon dugal fa ab xale bu ndaw. Gis nga sariya bu ñu ko doxal doon doxal si réew mi, Sonko tey du ko fi fekk, dañ ko war a faat. Boroom ñaari jabar jël xale bu ndaw dugal ko si ay jacuzzi. Yéen moomoo leen réew mi, ñun faale wuñ leen. Bàyyi leen seen intimité yi ngeen di def nit ñi ak di xoqutal nit ñi. Mënoo leen ñoo tee dox suñuy soxla. Luñ bëgg a waxanteeg yéen dañ koy waxanteeg yéen. Fii kenn faalewu leen fi, yoroo leen réew mi, dénkuñu leen ko. Président de la République la réew mi jox confiance, dénku ko muy doxal. Yéen bu ngeen amee jàmm grâce à président Macky Sall. Mënoo ñëw su la neexee gaare sa oto kenn du ko sàcc, bu la neexee sa jabar takku or kenn du ko këf. Loolu sécurité boobu noonu ngeen ñëw taxaw tey di saaga police, di saaga gendarmerie, di saaga ay institution. Ma ne loolu du am. Cheikh Abdou, damaa bëgg nga ba sa xeesal bi te wax sa digganteeg sa tubaab bii nga nekkal Bruxelles di ko fekki gare de Midi, André naan damaa séq ak moom ay oto. Loolu nga war a lijjanti. On se connaît, ñun xam nañ lay xew Bruxelles. Mag mu toll ne yow jël xaalisu franc-maçon yeeg góor jigéen yi pour def promotion góor jigéen. Fu ñu toogee rek ngeen ne Benno Bokk Yaakaar dañuy promouvoir góor jigéen. Yéen ñi koy waxtaane yéen a koy promouvoir. Yéen ñooñu ci seen biir, yéen opposition bii nga xam ne ay lesbiennes ak ay guy nag, yéen a dajaloo foofu taxaw jiital Ousmane Sonko mi demoon ci xale bi di ko nàmp guddi maskawu dem nàmpi def lu ko neex, pare ñëw taxaw ngeen bëgg ñoo sonal. Mais yéen yéen a moom réew mi, mais yéen yéen a moom réew mi ba lu leen neex def, dem maskawu def lu la neex, nàmp ba sa xol sedd, nga ñëw taxaw naan damay taal réew mi ak sama liste bi bu jàllul. Ñun ñoo defar liste yi. Ponkal yu toll ne yéen liste sax mënoo leen koo defar. Dama ne ngeen bàyyi caaxaan. Cheikh Abdou, œil pour œil, dent pour dent. Gis nga la nga defoon sa élection yee passé du amaat. Ñun ngay fekk sur le terrain Touba si élection yii ñu jëm. Da nga yaakaar ne toog di saaga jëwriñu sëñ Touba Mbackiou Faye, jëwriñu sëñ Touba si Ndakaaru, nga toog di ko saaga ndax daa wax ne Macky Sall moo def lu baax. Waa sëñ bi, man réew lañ ne duñ bàyyi parloo gi. Yéen a ngi ànd ak seeni journaliste yi bopp, ñu toog si ay télé di def ay chronique di wax lu leen neex si Ousmane Sonko, naan moo fi gën. Ku wax ne Macky Sall ngeen saaga ko, loolu day dakk. Boo toogee si télé ne Ousmane Macky Sall def lii, ngeen ko ngeen di saaga seeni chronique yi bopp. Am na ay télé yu nekk fii si Sénégal, Ousmane Sonko la ñuy promouvoir, ñoom la ñuy defal promotion. Yéen journalistes yi xam ngeen li ma wax.
Ngeen bëgg ne kenn du toog wax li Macky Sall def. Mënoo leen a tee Macky Sall moo fi def Ila Touba. Mënoo leen a tee ñu ne Macky Sall moo defar ab hôpital. Mënoo leen a tee ñu ne Macky Sall li mu def si mbay mi ak agriculture. Man si agriculture laay liggéey, sama domaine la. Dama xam li si Macky Sall def bi mu ñëwee ak tey. Demal si vallée du fleuve. Sëñ bi, caaxaan baaxul. Mënoo leen a ñëw di kidnapper nit ñi, si di leen terroriser laa la wax, si li ngeen bëgg yéen, si jógal ma toog. Lan moo fi changé bi ngeen ñëwee si maire yi ak léegi? Yéen salaire sax mënoo leen koo fay. Mënoo leen, xamoo leen te du ngeen ba. Yaakaar ne yéen dañ leen di bàyyi ngeen ñëw di xoqutal nit ñi ak di menacer nit ñi. Ku fi waxee Macky Sall ñu rey la. Man maa ne Macky Sall ba suba, fii laa koy waxee man. Man maa ne Macky Sall laa wax ba ginnaaw suba. Yéen a moom nit ñi, ku tudd Macky Sall ñu saaga la. Da ngay génn sax say mbokk naan la yaa tudd Ousmane Sonko. Mais Sonko mooy kan? Moo nampi woon Adji Sarr, dem namp xale bi, ñëw taxaw ñu naan Ousmane mu sell mi, Ousmane mu sell di mi, Ousmane saay-saay bi. Pour muy leer, lu gàtt rek laa amoon si lu may wax. Ñoom moomuñu réew mi. Nañ xam ne lu mu leen jaral ñoom, Déthié Fall nee na ñoom lu mu leen jaral, lu mu leen jaral ñoom, ñun jaral nañu ko. Ñun ñi bëgg a defar réew mi, ñun ñi dénk président de la République wóolu ko, ñoom ñi nga xam ne ay saay-saay lañ te bëgg a yàq réew mi, lu mu leen jaral ñun jaral nañ ko. Jërëjëf, je vous remercie.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.